Aajo yi di faju lañu bëgg tax ñëw seet si ki ko xam, ki xam yoon bi, waaye ki ko mën a faj lool, muy Sëriñ Amsatou Diop, sëtuk Sëriñ Massamba Diop Sam bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Doy na sëkk buñ ne sëtuk Sëriñ Massamba Diop Sam nga, ndax xam nañ fa nga bokk, xam nañ leen ci xam-xam, xam nañ leen ci yar, waaye xamit xam nañ leen ci faj aajo. Nga donn xam-xam, waaye tamit jàng ko ba ni doy na, nga ni déet, génn réew mi dem. Bërki Démboo Njaay nga jóge Mauritanie ñëw toog. Gulet ñu gis ko ci chaîne Allô Sénégal, ñu bëri sax dama naan gulet ñu koy gis mu génn ci internet di wax. Li ko waral nag mooy jamono dox ba ñu daje, ñu gis xam-xam bi ne ci moom, gis fa mu bokk, xam ni faw mu génn ndax njariñ daa nekk ci moom te dañ ko yéene képp kuy doomu sénégalais. Sëriñ bi, génnal nga walluñu, génnal nga wax ak sénégalais yi. Loolee lay mooy kàddu yi nga xamante ni moom laa mujjee wax ak moom ngir mu nangu mën a génn tey ci Allô Sénégal. Sëriñ bi dañ ko seet si tey ngir waxtaan ak moom ci actualité, wala sax mooy mujj, waaye xam-xam bi yaakaar naa buñ ci duggee ñu bari dinañ doyal, ndax ñu bari dinañ dégg luñ mësta dégg tey ci xam-xam. Ah, dëgg la, ndax Sëriñ Amsatou dafa indi lu bees ci waxtaan wi. Actualité nag bu mu leen bett bu ngeen déggee sëriñ bi ne mën naa génne Ousmane Sonko, ndax leer nañu mën na ko. Li mu yor, ah, Ousmane Sonko mi ngi ci guddi gu bët setagul, du ma tàyyi ci di ko wax. Dañoo bëgg ay ñaan, bëgg ay sarax yoo xamante ni war naa mën a génne gone gi lay Sonko ca fa mu ne, ndax Ousmane sonn na, dëgg la, waaye liñ ko jàppee mooy jaaxal sénégalais yi. Jàpp ko ba yóbbu ko ba jamono ji sénégalais yi ne miig ni mel ni kuy seetaan. Am na lu ne ci suuf te sëñ bi ne ma ba ma dugg see ci réew mi laa yëg loolu. Sëriñ bi, Cheikh Bara Ndiaye sa mbokkuk taalibe la te nekk na ci jamono ji ci ay xat-xat, nekkoon patriote, nekkoon koo xamante ni bàyyi woon na njaboot gu bari wala sax ay yaakaar yu bari ci ginnaawam. Bët dem na ba mënta tegooti ci moom. Ñu ngi naan sax est-ce que amul luñ ko sikki, luñ ko sàkkal pexe di ko nëbb sénégalais yi. Sëriñ bi, dañoo bëgg tey nga waxtaan ak ñun ci xam-xam, waaye nag actualité bi tey yaakaar naa révélation yi dina yaatu. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Sëriñ Amsatou Diop, boroom xam-xam bi, nitu Yàlla bi, boroom faj aajo, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala aadil amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, nuyoo ba gën a tedd, nuyoo ba nga xamante si ne moo gën a rafet ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi loolu jàllee nag, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, rawantina mbokki internet yëpp ak mboolem fu nit nekk rek. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ci nuyoo bi ñu bokk, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, nga génn réew mi jàngi dikkaat, laataa ngaa dem nga mënoon seet lool, nga dikkaat nag gën cee yéeme, ndax dangaa demoon jàng ilmul kahf, jàng ci loxo nit ki loo xamante ni boo ko tiimee tëfli li ngay tëfli, wax li ngay wax, da nga ko ciy wax sax ba wax ko ci loo xamante ni moom bëgg ko woon a dégg.
Waaw, loolu day Mouhamadou Lamine dëgg la, ndax xilmul kaf bokk na ci xam-xam yi nga xamante ni si ne mooy xam-xam bi ma njëkk a peeg, te loolu buñ ko waxee mooy xam-xamu tenq. Te xam-xamu tenq day xam-xam bu ama am solo boo xamante ni si ne jamono jii ñu toll damay wax ne nëw, maanaam yemantewu ma ci benn sëriñ, du benn sëriñ bu ma ci yemonteel muy xelmul kaf. Boobu nag mooy xam-xam bi nga xamante ni si ne sun borom xamal na ma ci mbóot moo xam ne si ne mbóot mu yéeme yéeme la, ba tax na man ci laay seetee Mouhamadul Amin. Xilmul kaf. Wallahi wal kitaab, ci laa jaare sax lancé waale appel wax ni mboolem fu nit nekk, fu mën a nekk ci kaw suuf, fu mën a nekk rek laax ci àdduna bi, bis bu fexee ba fata tenq loxoom bii yónnee ma ko, moo xam bu ndeyjoor bi la, moo xam bu càmmoñ bi la, bu mu mën a doon rek, su ko fataa ba yónnee ma ko, su ma ko xoolee, billaahi la si laa ilaha illaa huwa xayruhu laa la wax, dinaa ko leeralal ay mbiri boppam ba mu jàpp ne sax nit ku ko xam ci boppam Moom moo jekk-jekki di ma wax ci ay mbiram dara, ma di ko waxaat. Waaw, loolu nag ci li ma ko xamee nag mooy xilmul kaf. Ca dama ci seet seet gu wér wér wér, nit ku lu ma ko ci wax. Billaahi wal kitaabi, maanaam na xam ne lu ma ko wax rek moo nekk ci moom. Ca xanaa xamoo ni Mouhamadul Amin.
Waaw.
Am na sax lu ci lu maanaam lu la ci xaw ëmb.
Mooy lan?
Mooy nit ki bu bëggee ma seetal ko sax.
Waaw.
Maanaam bu mu ñëw wax naa ma sëñ am sa dëkk bi daa dëgër wala nit, maanaam na am na fas yéenee seet rek, maam lam bëgg a xam, lam bëgg a xam na ko fas ca boppam. Waaw, maam na ko fas yëpp xolam ca wax ma ko. Wallahi wal kitaab, bis bu ñëwee rek na fata teng loxoom rek wax ma rek.
Na fas lépp lu yéeneem ci xolam rek, jox foto loxoom jox la.
Lépp, maanaam na fas lépp lu yéeneem ci xolam rek, maanaam wax ma rek ni ci Yàlla.
Jeex na. Waaw. Sëñ bi, da nga génnoon réew mi, yàgg fa loolu, dikkaat, indaale nga séri ci dinañ ci dikk. Waaye bi nga dikkee nga am loo yëg, nga ni kat ku utul kaaraange ci jamono jii ñuy ñëw, réew mi doo fi mën a nekk. Sëñ bi, da nga ñuy indil kaaraange gu wér goo xamante ni ñeme nga, bëgg nga ku ne mën cee jot.
Waaw, kaaraange de moom daa mënta ñàkk sax. Ba dara dur dara sax, kaaraange ku ne war na koo sabablu, nit ku ne war na ko wut. Waaye Mouhamadul Amin, gis nga jamono ji ñu toll nii nii, na ñëpp jéem a sàkkuwaat, jéem a xam, maanaam jéem a sabablu kaaraange.
Waaw. Ci réew mi.
Kaaraange ci réew mi. Jamono ji ñu toll rek rek sax moo ci raw. Ma am nag lu ma ciy def lu yéeme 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 loo xamante si ne amul ku ma ci nawalonteel. Ana yoroon naa fi ak ndomba sax goo xam ni ok. Gis nga Mouhamadul Amin, ndomba gii. Nañ ko jël bu baax, ndomba gii nii.
Waaw.
Wallaahi wal
Ndomba gi ñeenti gaw la te ñetti bootal la.
Ndomba ñeenti gaw la. Ndomba ñeenti gaw la di ñetti bootaay. Léegi gis nga ñett yii nii.
Waaw.
Nit ki lépp loo xamante ni si ne maanaam bëgg na caa mucc ak lu mën a doon, bépp jafe-jafe bu am, bu mën a doon rek ca moom at.
Waaw.
Barke Seexul Xadim, bis bu takkee ndomba gi suñ borom musal ko.
Waaw.
Kaaraange la goo xam si ne ak njëgam nag moom yombut moom. Dama koy teel a wax fii moom mu li leer naññi. Ndax dama tër bi yow nitu Yàlla goo xamante ni si ne Yàlla sunu borom may na ko lool ci wàllum shaahir ak ci wàllum baatin.
Waaw.
Àgg naa sax ba layal ci nit ab ëttam, lay ëtt ba ba mu jeex takk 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 takk, maanaam ngir secret bi nekk ci biir ndomb gii nii, ngir mu jox ma ko. Kon ku ne xam na ne kon ndombe gi du ay caaxaan. Bis boo ko takkee, nit mënul ci yow dara. Boo dee lekk, bu luñ la mën a jox lekkal, luñ la mën a jox naanal, bul am lenn looy sikk sàkk. Wallaahi wal kitaab, bis boo ko takkee 15 fan ca gisoo ci li ma la wax, woo ma téléphone wala nga ñëw ba fekk ma fi ma nekk, nga wax nga delloowaat ma doom ak ma delloowaat la sa xaalis. Waaw, dama koo garanti.
Waaye sëñ bi, ku wax lii da ngay wax lee, ku wax kaaraange xanaa nag du ñàkk nga wax ubbeeku, ndax réew mi nag bopp yi dañoo tëju, nit ñi umu ni 15 août baa ngi jàll, xale yi macha Allah macha Allah umu nañ daal, maanaam ubbeeku.
Jërëjëf Mouhamadul Amin, wax nga ma, maanaam laaj nga ma sax lu ma bëggoon lool sax nga laaj ma ko.
Waaw.
Ca laaj nga ma tamit mooy xam-xam boo xam ne si ne sa waroon naa lool sax nga laaj ma ko, te mooy wàllum ubbeeku. Wàllum ubbeeku, Mouhamadul Amin. Waaye ubbiku sun borom dama cee may lu yéeme yéeme loo xamante ni si ne man damay ubbi nit ki.
Waaw.
Ndax ni sun borom di wax ci Alxuraan ni inna fatahnaa laka fatahan mubiina. Man damay ubbi nit ki ubbi gu wér a wér a wér goo xam ne amul genn nattable. Waaye nag bala ñoo wax ci mbirum ubbiku nag.
Waaw.
Maanaam ubbiku moom nit ki, maanaam bala nga koo ubbi, maanaam da ngay xool ba xam ndax nit ki est-ce que tëjuwut sax. Waaw kay, ndax ñu baree bare fi ne nii ubbiku nañ de, mais dañoo tëju. Dañoo tëju de, Mouhamadul Amin.
Waaw.
Xoolal li ma la wax baax. Nit ñu baree bare ñu ngi ñëw naan dañoo bëgg ku ñu ubbi, ku ñu nii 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 nangam nangam, nga jox leen nangami biteel wala nangami saafara wala nga bind kaamir alxuraan.
Fekk daa am lu jiitu ci ñoom ba pare, faw ñu dindi ko.
Waaw kay, ma ngoog, fekk dafa am lu jiitu ci ñoom muy tëju.
Maara day taal.
Dañoo tëju ca tëju moom boo ko defee mënoo sangoo dara. Même tëju boo ko defee ndomba gii nii, buñ la ko joxoon fii du la jariñ dara. Nit ki bala nga koo mën a defal dara, maanaam faaw nga dindi li taq ci jëmmam ji ba noppi ci wàllum gàllankoor. Waaw, ci wàllum
Sëñ bi, dang wàllum gàllankoor googu da nga cee yor gàllaaj goo xamante ne bët du ci tege, naaj du ci tege. Loolu nag ñi ngi koy doog a gis, xanaa foo ko jëlee, ci Inde wala Chine wala fu mu jógee, sëñ bi?
Loolu moom Damay wax ni mbóot la moo xam ni jommante naag sax, wax dëgg fa Yàlla, may nekk ci émission yi wala ci télé yi di wax naan maanaam bërëb sàngam laa ko jëndee, ndax loolu kilifa gi ma ko jox. Maanaam dafa am nu ma ko joxee. Ca it daa am nu ma ko tërbiyoo. Ca it bi ma ko tërbiyoo toon bokk na ci dama ko duggal xalwatu yoo xam ne si ne 12 guddeeg laa ko duggal xalwatu. Yoo xam ne si ne bi may dugg xalwatu woowu noonu. Maanaam ngir secret bii nga ma wax ci wàllum kaaraange gi rek. Wallaahi wal kitaabi, maanaam lekkuma lu am ruu. Lu am ruu. Mukk. Duggul sama giñi benn yoon. Ngir lan? Muy bi may gëstu secret bii ne ana moo sax. Waaw kay, mi ngi nii. Ndax li tax ma def ko fii sax. Dama ne woon lii moom.
Li may sob sob mënoo fexe, mënuma koo gis nag, sëñ.
Déedéet, lii doo ko mën a gis moom, ndax lii daa am mbir mu nekk ci biir. Moo xam si ne kaaraange la goo xam si ne Yàlla xam na ko ne bis boo ko joxee nit ki mu sangoo ko. 3 fan laa ko may, 3 fan. 3 fan. Bis bu ko sangoo 3 fan, Yàlla xam na ko ni lépp lu nekkoon ci jëmmam ji rek sun borom dina ko ko dindil ak lu mu mën a doon. Ci li ci gën a yéemet mooy maanaam da cee boole fajaale aajo, Mouhamadou Amine. Aajo ji nit ki am ju mën a doon.
Ndax nit ki bu yaramam setee, yaram bi day neex.
Ah, nit ki bala nga ko mën a defal dara, faaw nga seetal ko.
Waaw.
Faaw nga seetal ko. Yow nan ngay mën a tëjoo? Am ay gàllankoor, rab sonal la, nga am ay jafe-jafe yoo xam ne si ni yow ku la ñaanal loo yóotu doo ca jot, loo sàkku ak foo ko mën a sàkku jee, boo dee boo jaayee doo jaral. Loo soxla mën, loo yóotu mu dëgër këcc, say mbir dëgër. Ah, dara mënoo koo am. Ah, nit ki bala nga koo defal ubbi ko ba bala nga koo defal doo dindi ay gàllankooram ba noppi. Biteel bii nag moo ay ci lool nag.
Waaye sëñ bi, ubbeeku, ubbeeku, ubbeeku wax nga ci léegi am te ubbeeku nag, sëñ bi, man dama jàpp ni dafa uteeg bayre. Bayre mën nga koo am te bañ a ubbeeku de, ndax bayre moom nit ñeeg coow leeg loolu.
Ubbeeku kay moom mook bayre sax ku ne xam na ne bokkuñu. Waaw, ubbeeku moom ware na lool, ndax ubbeeku, gis nga ubbeeku boo ko defee, lépp loo soxla ci nit da nga koy am. Loo ko laaj dala koy jox. Loo yóotu da nga cee jot. Bayra nag moom maanaam mbir la moo xamante ni si ne tey bu ñu la ko joxee ak nu ñu la ko mën a joxee rek, bokk na ca maanaam lépp looy wax wala say waxin wala say jëfin wala say doxalin day neex ñëpp. Boo jógeen fii réew mu mën a doon, boo fa demee dañ lay topp ni xaj toppee borom.
Boo amee bayre.
Boo amee bayra, surtout nag bayra bi ma yor nii. Ca loolu nag damay lancé waale ne képp koo xam ne si ne sunu borom dogal na loolu noonu ci jëmmi boppam jëm mu yittewoo ko. Wallaahi wal kitaabi, na fexe ba sunu borom defal ko tawfiix yi mu jot ma. Mu jot ma. Sunu borom na ko defal tawfiix yi mu jot ma. Man maay sëriñ am sunu borom faj aajo.
Waaw.
Waaw.
Ah, xam nañ la.
Nit aajo bu mu mën a doon. Billaahi li si laa ilaaha illaa hu xayruhu. Aajo bu nit ki mën a am, Yàlla xam na ko ne bis bu ko sun borom booleeg man aajo jo fajo. Bu mu mën a doon nag laax. Bu mu mën a doon su ko sun borom booleeg man aajo.
Sëñ bi, ci wàllu nopp damaa dégg ni da ngaa dem gëstu sax secret bi pël yi yoroon ñu naan nam joodo. Da ngaa dem gëstu ko ñëw toog boole kook nopp yi nga xamante ni yaa ngi ko jëlee fii ak Guinée, ci réew yi nga xamante yaa ngi koy jëlee.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax man nopp moom damay wax ne man nopp bi may def nii nii bokkut ak noppi xale yi.
Bi ngay gën a def nii.
Nopp yi gone yi def ci site internet yi yenn sëriñ si. Man du ma ko def.
Sëñ bi, booy def kon.
Nopp bi ma koy wat. Wallaahi wal kitaab, boobu maa ngi ca daara, jóge gu ma ca daara ji sax. Bokk na ci secret bi ma njëkk a njëkk a njëkk a njëkk am muy wàllum nopp. Te dama ciy liggéey loo xam ni nit ki ku mu mën a doon, maanaam képp ku mu bëgganteel, ba ci sëy yi, ba ci jëflante yi, sun borom defal na ma ma am ci nopp goo xam ne si ne diggante ñaar ñu ma ko def. Danañ toppate comme ni xaj di toppee borom.
Sëñ bi, ñam joodo gi nga yor, foo ko jëlee?
Ah, googu moom maa ngi demoon fii ba Fuuta.
Ndeysaan.
Ci genn góor goo xamante ni si ne gu Yàlla may la. Te Yàlla xam na ko ni dund na, defe naa, yaakaar naa lu tolloog 90 at jàpp 6 ba jamono jii may wax yow nii. Waaw, moo ma joxoon nopp goo xam ne secret boo xam si ne ci wàllum nopp. Képp ku ma ko jox, koo mën a doon, moo xam Ci diggante ñaari way dencandata, moo xam koo xam ne si ne da ngay labat nit ngir bëgg koo denc. Ak ku ma doon, waaye nag ma wax leeral foofu, Mouhamadul Amin, nopp nag du ma ko defal kuy caaxaan moom.
Déedéet.
Ci lu leer nañ, ndax man damay dox ci lu leer nañ, ci lu set wecc ci laay dox, ci lu wóor ci laay dox. Soxla alal jàmbur wala yëfi jàmbur du tax ma def ci loo xam ne si du noonu. Man ay caaxaan moom xawma ci dara. Dégg nga, nopp du ma ko defal kuy caaxaan. Na leer nañ, ci farata ci laa koy def.
Mais sëñ bi, da nga ñëw tamit indaale ay faj. Fekk nga fii nag ñuy faj ay reen, sunguf, xas, xob ak lu mu mënti doon ci wàllum néew kàttan. Te sëñ bi, néew kàttan dafa am loo ma ci wax léegi nii loo xamante ni man ba ma ko déggee dama dar sama gémmiñ.
Jërëjëf Mouhamadul Amin. Wàllum néew kàttan moom.
Waaw.
Sun borom may na ma ca mayin woo xam ni.
Ndeysaan.
Képp koo xam de si ne da ngaa am jafe-jafe yi néew kàttan.
Waaw.
Fexeel ba sun borom defal la tawfiix yi nga jot ma. Ndax néew kàttan damay wax ni.
Waaw.
Dama koy liggéey ci ñaari baat yi.
Mooy?
Muy waye sidukum xuwatan illaa xuwatikum. Loolu noonu am na lim bu ma koy liggéey boo xam ne.
Waaw.
Ndawalu nag wu góor moom laa koy booleel.
Jox nga teg ci.
Wallaahi wal kitaabi. Jox ko ko, maanaam mu jëfandikoo ko. Gis nga bis bu koy jëfandikoo moom ci néew kàttan, woo ma wax ma ko.
Waaw.
Ma liggéeyal ko boobu liggéey ba jox ko ko mu jëfandikoo ko.
Waaw.
Wallaahi dana amee waxambaane gone goo xam dafa amee 25 at wala 26 at. Loolu lépp ci néew kàttan képp.
Du gone ak 25 at yi tey de.
Yemuma ci kenn, Mouhamadul Amin. Néew kàttan.
Waaw.
Mooy xam-xam bi nga xamante ni si ne ci la ma Yàlla suñu borom gën a may, gën a may asaraar, muy ay mbóot ak i secret. Man lépp lu may def ci turu Yàlla ci laa koy defee. Xanaa gisoo loolu, Mouhamadul Amin?
Gis naa loolu.
Man.
Waaw.
Nit mënta fexe ma ñaan ci ay sunguf wala ci ay reen wala ci xaaw wala ci ay pitaaw. Xalaatuma ko. Turu Yàlla képp, sama lépp turu Yàlla la. Ndax sun borom dane walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Waaw.
Waaw.
Kon man turu Yàlla sun borom ci laay ñaan, ci laay defee lépp.
Ci ngay duggee xam.
Ca it bu ma dee duggal xalwatu nit ki, ci turu Yàlla ci laay koy duggalee xalwatu.
Na leer.
Waaw. Lépp nag sama mbir lépp dara génn ci turu Yàlla ak alxuraan. Ndax alxuraan ji ci laay defee lépp. Ndax maa farat naa fil kitaabi min shay'in. Téere bi bayiwul dara, lépp a ngi ci biir, Mouhamadul Amin.
Ci loolu sëñ bi la ñuy jàll ñëw ci actualité, ndax Cheikh Bara Ndiaye sa mbokk taalibe la, sa mbokk la, nekk na ci diggante dund ak dee. Bu waxin bi ñaawee ngeen baal ma, waaye soxnaam sax dañ ni mënatul a teg bët ci moom. Waaye boo déggee ñu ciy wax, dañoo bëgg situation bi changé ci moom, ndax ay soppeem lañ, sëñ bi.
Ah, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye de moom damay wax ni comme ni ma ko daa waxee rek.
Waaw.
Man dama defoon xalwatu.
Ndeysaan.
Génn ma ñëw am lu ma fekk. Ci mbir Cheikh Bara Ndiaye ak ci mbiru Ousmane Sonko. Ma am lu yéeme yéeme lu ma ci gis loo xamante ni si ne man xamoon naa ne mbiri fii la mujjee. Lii nii dara bettuma ci woon. Ndax bi mbir yi bi ma duggoo xalatu ba génn.
Waaw.
Man gis naa ci Cheikh Bara loo xam ne ak Ousmane Sonko loo xam si ne ku ma mën a woo, woo naa la. Ba woo ku sës si moom sax, maam li waaye sàkk ko ab sarax boo xam si ne moom laa bëggoon ñu def ko.
Ci Cheikh Bara Ndiaye.
Ca ba fi ne nii may wax ak yow nii, wallaahi sarax bi Weesoogut.
weesoogut.
Weesoogut de. Buñ ko génnee.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, di ngeen gis mbir mu yéeme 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 ci ginnaaw bi. Mbiru Ousmane Sonko nag moom.
Waaw.
Ooma sax lu ma ci wax ak nit.
Ndax lan?
Ndax xam li ma ci xam ne xam ne Ousmane Sonko moom nit la koo xam si ne maanaam ngelaw la. Kenn mënu koo nërmee la ba mu daanu. Gisuma ku koy mën a nërmee la ci kaw suuf jamono ji ñu toll nii.
Mais jamono ji xel tey na ci moom, ndax élection 2024 dina bokk.
Waaw, loolu de moom xam nga li ma ca waxoon rek. Gis nga man damaa gëm ni sax élection dana am.
2024.
Wallaahi wal kitaab, damaa bokk ci ñi nga xam ne gëmuñu ni élection dana am.
Macky Sall teg na lengay.
Fu lu leer nañ ci laa ko teg. Ousmane Sonko.
Waaw.
Wallaahi li ma ciy jàpp mbir la. Mbir la.
Mais Ousmane Sonko dañ ne jàpp gi ñu ko jàpp, xale yi ne tekk nem Du neen. Liggéey yu bon la.
Du neen de. Gis nga Ousmane Sonko, maanaam jàpp gi ñu ko jàpp nii nii ak lii ñu ko teg nii ak tëj gi ñu ko tëj nii nii. Wallahi wal kitaabi, maanaam daa mun woon a ñàkk ci moom rek. Du dara. Léegi ci kanam rek nga xam ne nga xam li ma la wax nii du dara.
Mais li nga xamante ni ba nga duggee ci réew mi yëg gis nga liggéey yi fi nekk ak yooyu noonu, sëñ bi, ci sénégalais la wala moo tax ñun sénégalais ne nekk ne neem?
Waaw, dafa am yoo xamante ni si ne moom wàllum liggéey moom dafa am yoo xamante ni si ne dafa da man bi ma ñëwee sax, man ni ma ko gisee xaw na maa métti trop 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 trop. Mais am na sarax boo xamante ni si ne gis naa ko. Boo xamante si ne bu Yàlla suñu borom dogalee mu génn. Ci kàttanu Yàlla, insha allahu rabbi, lépp lu mu fi fekkoon ci gàllankoor day dem.
Kon sénégalais dinañ ñëwaat. Sëñ bi, sarax boobu ba méttiwul ci réew mi?
Ah, sarax boobu de bëgg naa mu génn, foofu rek laa mën a yem. Te gis naa ci mbir moo xam ne bis bu génnut, kilifa gu rëy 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 danañ ko coow.
Ci réew mi?
Wallahi.
Kilifa gu rëy dinañ ko coow ci wàllum lan?
Gu rëy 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 danañ ko coow ci loolu. Sarax bi na génn.
Maanaam am.
Mouhamadul Amin, sarax bi na génn.
Xam nga dama dégg tey ci benn wax ñu ni Ousmane Sonko am na kilifa gu ko jot ne ko comme que tas nañ Pastef, na bàyyi politique, sëñ bi.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Wallahi wal kitaabi, li ma lay wax nii nii maa la ko maam, gis naa ci ay mbirum yoo xamante ni si ne ku ko xam na ma woo, wala ku ko jege na ma woo, wala moom ci jëmmi boppam soo mënee woo woo ma. Waaw, xam nga foofu bëgguma sax di ci, ndax man mbóot laa ci xam, mbóot.
Ci mbiri Sonko.
Ni ma leeree ne saa sama juróomi baaraam yi noonu laa ci amee mbóot.
Mais sëñ bi, dañ ni sëriñ yi dañoo génn ne tekk maandu ci mbiri Ousmane Sonko.
Dafa am lu ma ci doon liwaay bu yàgg.
Waaw.
Ca boobu ba léegi damaa gisugul ñu def ko. Ca xam naa ne def gi mënta ñàkk. Boobu ba léegi xam naa ne mënta ñàkk. Ca danoon ko def.
Mooy lan?
Mooy ab ay sarax yoo xamante ni si ne daa war a génn ci Ousmane Sonko. Loolu xam naa ne mënta ñàkk. Ca nañ ko def. Billaahi, bis bu Yàlla suñu borom dogalee sarax yooyee génn, di nga xam li ma la wax lépp. Ca bëgguma.
Tekk tekkaaralu kilifa yi.
Tekk tekkaare gi, xam naa li ko waral.
Lu ko waral, sëñ bi?
Tekk tekkaaral gi nii.
Waaw.
Xam naa li ko waral. Man jamono jii may waxe yow nii rek, damaa bokk ci ñi nga xam si ne gëmuñ élection dana am.
Lan moo tax Macky dafa jekku gaay mystique wala nu mu demee noonu?
Oh, Mouhamadul Amin. Li ñu war a def nañ ko def.
Sëñ bi, li nga war a wax faaw nga wax ko.
Li ñu war a def nañ ko def.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñu war a def daal nañ ko def. Man daal xam naa li may tàggatoo mooy ne mën naa tàggatoo rek.
Ndeysaan.
Waaye nag de am na loo xam ne si ne foog dinaa ko wax, ndax dama ko bàyyi woon xel lool. Ca ginnaaw bi sama xel dem ci muy wàllum cat. Wàllum cat.
Waaw.
Nit ñu baree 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 bari cat da leen a sonal. Ak i wor.
Waaw.
Gis naa ñu baree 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 bare ñoo xam ne si ne wallaahi wal kitaabu war képp moo tax seen mbir yépp am gàllankoor.
Ndërmeelu.
Waaw. Seen alal, seen xaalis financé nañ ko ci nit ku ne. Jox nañ ko ku ne, ku ne jël na seen xaalis ngir lan? Muy cat ak tëju ak umu guñ umu goo xam ne si ne maanaam ak wor goo xam si ne moo ne seen jëmm. Waaye ñoom ñëpp kenn kenn ku ci nekk rek maa ngi koy ñaan, képp ku am gàllankooru cat wala mu am wala ñu di ko war wala ay mbiram di tëju wala mu am jafe-jafe, na ko sun borom defal tawféexi mu jot ma. Waaw, li may tàggatoo nag mooy li ma daa tàggatoo bis bu ne. Muy ñun ñi nekk ci wàll wii, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax rek, maanaam ci ragal Yàlla bu baax a baax a baax. Xam-xam bi ñu Yàlla sun borom séddee, ñu mën ci dimbali doomu aadama yi. Te Yàlla rek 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 tax. Ca dama am lu ma metti lool, Mouhamadul Amin, ci nit ñi.
Mooy lan?
Ndax wallaahi wal kitaab yi ñu ngi am ñu baree bare dañuy am ay jafe-jafe ndeysaan. Am ci yaakaar lool ba tax ñu dox ay bërëb yu sori. Am yaakaar ci dem ci bërëb ndax jàpp ne boo demee sa aajo dana fa faju. Nga dem sun borom dogal fa loo xam te si ne nga lang fa fekk wareeg lool ak la nga jàppoon ci sam xel. Waaye ñoom ñëpp kum ci mande doon rek Dama koy wax ni ko laa tax natu min rahmatillahi. Bu mu naagu mukk ci yërmande sun borom. Na ko na na ko na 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 fexe ba sun borom defal ko tawféexi mu mën maa jot. Waaw. Loolu daal moom bokk na ci li nga xamante ni si ne moom laay ñaax ñi nga xam si ne ñooy am aajo di dem ci nit mu di leen ñaanal. Waaw. Waaye moom maa ngi doolee santaat nag bu baax a baax a baax ñi nga xam si ne ñoo nekk ci wàll yépp rek, ñu doolee góorgóor comme ni ma ko waxee woon rek ci wàllum ragal Yàlla gi bu baax a baax a baax. Alal àdduna du dara. Waaw, ku la ko ëppale ëppale wala dara. Waaw, nañuy def taqwa, maanaam nañuy jiital, nañuy def ragal Yàlla ci lépp lu ñu def. Waaw, man moom suñ borom def na ne man moom lépp lu ma waaye di diis wala lépp lu waaye di sàkku ci man ak mbir mu mën a doon rek ci kàttanu Yàlla, insha allahu rabbi, damaa ñaanoon Yàlla suñ borom ni képp koo xam si ne mun maa faj aajoom, moom suñ borom booleeg moom. Ca billaahi li si laa ilaaha illaa huwa, nit mënta am aajo ñëw wax ma ko ca fajut. Aajo ju mën a doon su ma ko nit waxee dana faju ci kàttanu Yàlla.
Am nañ ci moom yaakaar ndax daf di sëti boroom xam-xam, di boroom xam-xam itam. Xam-xam jaral ko mu def ay jéego, donte que doonoon na ko laata moo génn, ndax peeg na mbooleem xam-xam yoo xamante mi ngi ci réew mi. Mu ni doyul, ndax boo yemee ci réew mi dong, ku nekkul ci réew mi mën na laa diis soxla te doo xam fooy jaar. Moo tax mu ni faaw ma international génn jàngi ji nag, wëraat dëkk yi, takkaat ndigg li ba kaala gi tey mu mën koo teg ci kaw, ndax ci ndigg li la njëkkee. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Amsatou mi ngi leen di jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.